Yonent bi nee nañu waxan na ne am na fukk ci saa xeet yi ñoo xam ne bu ëllëgee ci bis penc Yàlla saa boroom da leen di mere ne leen ay ca dem leen sawara. Ñu ne ko ñooñ ñana? Mu ne am màggat moo xam ne la muy màggat yépp teewu ko di njaaloo. Xëy na njaaloo gone ci tani baaxul ci kenn, waaye màggat mu màggat ba noppi di njaaloo moo jëkk ci fukk ñooñu. Ñaareel ba, ilimaan ju réer, ilimaan ju awut ak mbooloo ma fa war a aw, bu réeree daldi réeral ña toppoon ci gannaawam. Ñetteel ba, kuy saxoo naan sàngara. Ñeenteel ba, ku sëgg ci rambaaj rekk di yàq diggante nit ñi. Juróomeel, kuy seere neen. Seere neen mooy seere loo xam ne wóoru ko, doonte sax tombe naag la amit, waaye bu nga koy seere wóoru ko rek, loolu seere neen la. Ka ca topp mooy kuy xoole ñaari waajuram bëtu mer. Xam nga nit dafa war a xoole ñaari waajuram bëtub yërmaande ak sopp. Kon nag kuy xoole ñaari waajuram bëtub mer bokk na ci ñooñu di dem sawara. Ka ca topp mooy ku fase jigéen ba noppi taxul mu bàyyi ko, xanaa téye ko. Ku fase jigéen day seet su ko yoon mayee mu sañ a fayli, mu ànd ak yéene ju rafet fayli ko te téye ko, ndax dañuy bañ itam mu fayli ko fayli goo xam ne da ko bëgg a téye keneen du ko takkaat rek, waaye ci dëgg-dëgg amu ca xemmeem, loolu lu araam la. Kon ku fase jigéen te teewul mu téye ko bokk na ci fukk ñooñu. Ak ku ñuy àtteloo mu bañ a àtte ci maandu, xanaa di àtte ci dëng. Ak nag ku bàyyi julli. Bàyyi julli dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi.